Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, ñu ngi nuyu mbooloo mi ci nuyu bu gën a sell, di nuyu Cheikh sunu xalifa Cheikh Alaaji Keba, di ko ñaanal tey sant mbooloo mi ñëpp ñaanal ko sunu borom yàggal ko sunu kanam, fan wi gudd lool, cër yi wér lool, Yàlla defal ko, defal ñu, Yàlla defal ko, defal ko njabootam yëpp, defal ko mboolem taalibe yi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñu sant Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, sant Maam Xoreja, gërëm Cheikh Moussa. Li tax ma waxee ko noonu, ñii dama leen war a sant, ñooy wasila, wasila suñu wasila. Waaye ki ñuy baaxee fi Yàlla gërëm war a gërëmee jaam bi, bañ xam fi Yàlla war a gërëmee jaam, dañ ko war a gërëm, mooy Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. May wax ne ku Cheikh Moussa réer, ngay taalibe wala ngay am, xoolal ci lim liggéey. Nit ki soo ko bëgg a xam, bul xool ci jëmm ja, bul xool ci askan wa, xoolal ci lim jëf. Fekk fu dara neexul nga def fa dara ba ñëpp xam na dara nga fa. Ma ne boo bëgg a xam borom foofu ngay xool, waaye doo xool ci jëmm jëm ba askan wa. Ñi war a bàyyi xel, sëñ Cheikh Diagne wax na ko, ñi war a bàyyi xel ki ñu àndal mooy kan? Mooy Cheikh Moussa Cissé. Damay wax ne de bu fekkoon ne duut baatu laa ilaaha illallaah bi nga xam ne moom la wooyee jaami Yàlla yëpp te wëllu Yàlla yëpp daje ci gërëm ko ne moom la muy dëgg tey ak mboolem yonent yi, dama ne Cheikh Moussa lim am jar na ànd ak moom, te ku ànd ak moom ca loolu it da nga mucc yomal xayam. Laaj naa leen ku toog ci lalu Serigne Touba bi te gërëmul Cheikh Moussa kan la? Amut. Du kaddu rek la àndoon ñoom, dafa àndoon ñoom jëf liggéey, loolu rek la àndoon na ñoom, jëf ak liggéey rek la àndoon na ñoom ba Yàlla may ko lii mu am tey. Ma ne damay wax ne lu dool dëgg du yàgg. Ñaata at? Defe naa 40 at yi léegi mu mat, di ko manqué bariwul. Te bu bisu eet jotee, kenn ku ne sa xam-xam ngay ñëwee ngir li nga fi jëlee. Kon loolay dëgg. Maa ngi wax ne képp koo xam ne yaa ngi ànd ak sëriñ te àndewul ak li nga xam ne moom lañ ànd ak Cheikh Moussa, la nga ànd ak moom du moom. Raasiwaat ko. Gis nga tawhid, képp kum nekk ci yow nga yëg ko, lu la waaye joxati da lay dolli, te lu ñëw dugg ci biir li la Cheikh Moussa jox. Barke laa ilaha illallah. Moo tax ku ko ub rek di wuti leneen, yoroo dara. Yow xam-xam bi tàbbiwul ci yow. Damay wax ne diw taalibe la woon, am na lu fa jógee, mosul nekk taalibe. Xam nga li ma gëm, diw taalibe la, loolu laa gëm. Waaw, diw taalibe la, ah moom mu ngi ca taalibe ga ba léegi, waaye diw taalibe la woon, woon ja am na lu fa jógee, kon dara duggutoon ci yow ba ngay nekk taalibe. Xaqiqa bi kum dugg ci yow, ci dëgg ngay dund, ci ngay dee, tabbi àjjana, waaye dootoo arrière. Kon ku ko ub, ku uy si Cheikh Moussa, ub ko di wuti leneen, foo jublu lëndëm ngay dajat, lëndëm ngay am, waaye doo fa jëlee dara. Tawhid mooy dëgg. Waajee ko yor de. Ma dem ci Baye Muntaxa sunu sang bi, ñi ñaan ñu aayam ji yal na yàggee ni gu sëñ Fallu neexee ko, yal na yàggee ni gu sëñ Saliou Mbacké, yal na yàggee ni gu Baye Lahat te neexee ko. Nee na ñëwam gi fii, dégg naa ay gaay ñu ne moom, man de dégg naa ñu ne ñëw ak Baye Muntaxa Mbàkke gi de, nee nañ dafa am lu yàqu woon daaru, mu di ko defar rek, waaye mu nekkoon du loolu du dem. Ma ne ak ku mën a doon, ku mën a doon laa wax, xamut ci Serigne Touba dara, xamut ci Serigne Touba dara. Ak ku mën a doon, dégguma kenn de, tudduma kenn, waaye dégguma ku mën a doon rek xamoo Serigne Touba. Ma ne ba ngeen juddoogut ak bi ngeen juddoo ak léegi, Ndax mus ngeen dégg Serigne Touba liggéey ba noppi, lam liggéey ba noppi yàqu? Mas ngeen ko dégg? Koo dégg na ma ko wax. Kon ay kàcce rek ko fa ne. Sëñ Cheikh Baye Muntaxa daa fekk Serigne Touba defar daaru kan moo xoroja, defar maam moo xoroja, defar Serigne Touba lépp na boy Cheikh Moussa di defar jaami Yàlla yi. Kon dafa ñëw ngir fetli si wëllër diggante Sëñ Touba ak Cheikh Moussa maam moo xoroja. Waaye amul dara lu fi yàqu lu xam ne dana jaral Baye Muntaxa mu ñëw fii. Sëñ Touba du defar lu yàqu, ku ko wax rek ay kàcce la. Nañ ma war tribunal, barke Serigne Touba. Xam nga li ma nañ ko jottali rek, nañ ko jottali fu mën a maa ko wax. Dama ne Sëñ Touba du defar luy yàqu. Ku ne Baye Muntaxa dafa defar si woon luy yàqu, ma ne xamoo Sëñ Touba, li ngay wax nekkul fii. Lu fi yàqu new fi, borom noppi na ba pare, démb la woon. Ñun amuñu pay ki ñu ànd ak, ku ànd ak moom ku ne loo koy defar rek njukkal la, waaye amuñu pay. Billahi barke la si la ilaha illa borom barak bi accam baax na. Nañ dem rek, nañ dem rek, dama ne nañ dem rek, waaye nañ ñaanal sang yi yàgg fii ci suñu kanam. Waaye maa ngi jotti li ndaw yi ne leen góorgóorlu leen ci taaliba yu mag yi. Maa ngi leen di seddi li da am na lu may gis lu xam ne billahi barke la ilaha illa suy dem rek mag ñi la, kilifa yi la, ñoo leen tàllalal lamp bi ba ngeen gis fi ngeen di aw, dégg du leen jam ñi buddi pakk yi daga sa banti ngeen am fitu dem. Su fekkoon dañuy yaaful, kenn du dem, kenn du seqi jéego. Barke la ilaha illa maa ko wax, dama ko gis, xam naa ko. Mu ngeen bëgg a àgg fi ngeen jëm, bëgg a ànd ak tawhid, boo liggéey ngeen defere, gestu leen mag ñi àndoon ak Cheikh Moussa démb ba muy tàng, nga xam ne bal munu ci dara, jaasi munu ci dara, semmiñ munu ci dara, belle la, dégg nga, xas la, xànc la, doo dara, tekki woo dara, ñii ñaagi ñaagi rek la ànd ak ku baax ki. Cam léegoo léeg rek mu siggi sëgg, koo xam ne moo la gën, gën sa sëriñ, gën sa waajur, nga di ko fonto, dañuy xamut kan mooy Cheikh Moussa. Waaye ñun ñu xam ci moom tuuti ci Yàlla mim ñu xamal jusqu'à bout ba ñu fi jógee, duñ takkoog Cheikh Moussa, duñ takkoog njabootu Cheikh Moussa, parce que xam-xam la ñuy dund. Tawhiid la Yàlla gërëm, ku ko amul uti ko, boo ko amul amoo dara. Sariya lu muy rafet rafet de koor gii ñu génnee, billahi barke Cheikh Moussa, am na ñu xam ne que ne mënuñu xoor, ooruñu ndax teel na leen a jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne mënuñu xoor, ñi mënta dem Màkk nag, am na koo xam ne amul ñaar dërëm yu mu génnee asaka, natta muuru koor waxuñ ko. Yooyu boo guddee fan rek lu bari wàcc la. Kon Cheikh Moussa wax dëgg, sariya dafa dabe waaye jotewul. Boo feebar ñu la boo xooree dee nga bax, boo mënul julli da ngay toog, ñu la nga tëdd, boo mënta tëdd ko man ko yoru tawhiidu laay tëdd nu muy jullee. Nelaw yu borom xam-xam bu gën a jaamu Yàlla junney weer yu borom di jaamu Yàlla te xamul Yàlla, nelaw yi rek gën ko. Lan la? Kon dafa am lu taa ci dënn ba, mooy tasaw, mooy tawhiidu ilaahi li Sëñ Tuubaa def ci Cheikh Moussa, mu def ko ci ñun. Ñoo ànd ak ku Yàlla gërëm mooy Cheikh Moussa Cissé. Billahi barki ku bëgg Yàlla gërëm la, raasel lim yor rek, boo se saxee te dëggu rek da nga daje ngërëmal Yàlla. Fii dëgg fi ne, ànduñu rek ànduk aada. Loolu ñu am xel ñépp war nañu ko bañ. Ànduk aada mooy toppi nit ki rek. Suma baay diwa ko mooy doon sëriñ, moo doon sëriñ yi suma baay, suma diw moo doon sëriñ yi suma maam, mooy sëriñ yi suma baay, mooy nekk suma sëriñ. Cheikh Moussa mu ne yow kañ ngay nekk taalibe? Ah, ka xaw ma kañ ngay nekk sëriñ. Mais surga bi ci mbedd mi borom kër la bëgg a doon, dugg ci biir rek la bëgg. Ah, yow nga ne yow bëggulaa takk soxna, yow ci buntu kër gi rek ngay ne, baax na, toogal foofu rek, balaa ngay dégg bàyyi danga ci xam dara. Sëriñ bi nga àndal te xamalul Yàlla, baxul ko wuti ku la xamal Yàlla, ngay jaamu Yàlla na muy jaamoo Yàlla. Yow yaa ngi ci perte. Addiya dafa am borom. Cheikh Moussa rek war a lekk addiya. Moom yow sarax de, kenn du ko sarax. Addiya la war a lekk. Ku xamul Yàlla eewoo lekk addiya. Addiya borom leer yi rek war a lekk. Léegoo-léeg ma gis kilifa lekk lekk ba noppi rek ñuy jàkkalante roon nga de ñiitaatu. Am na ñu koy def, ñi ngi ci sirku. Benn oto bu rafet bu ma yoroon, nga yaakaar na boo lekkee ci ron am barke ba du fa. Arifina billahi dafa war buy lekk di dund ci tawhiidu illaahi, bu jógee leer des fa. Yow amoo leer, boo ñëwee la jël kii ba lekk, loo lekk mu res.
Aarifine billah dafa war day lekk ba yàgg dootu ñeme yor ca loxo ba ngir li muy lekk na seet distance ak moom. Jëmm ju nekk jëmm lay dundee. Ah, borom jëmm ju ne dafa am fu mu jógee, topp ko rek. Da ngay dem ba caf ko lekk gi dootu la neex, dootu la saf. Taw yi rek, Yàlla rek moo lay saf. Ah, koko bu lekkee ba jóg, boo lekkee am nga tiyaabo. Te it la nga lekk dana res de ngir leer ga. Kon loolu la ñu war a barkeloo, waaye du caageen rek diw xam na barke, lekk na ba jóg moo barkelu, du foofa. Ki yore tawhiidu ilaahi de lekk ci tawhiid, ñam neexewu ko ba nga taj ko mu fàtte Yàlla, la muy dundee lay xool distance ak moom. Loolu mooy aarifina billaahi, mooy tawhiidu ilaahi. Nit dafa war a xam li muy def, nit dafa war a xam li muy def ba nga dooni nit ba na wëlbati ku nekk nite. Waa da nga war a looy jëf rek jëf ko ci xam-xam. Lii nag Cheikh Moussa joxe tey moo réer jàmm Yàlla yi. Ñëpp a ngi koy rast, ñëpp a ngi koy rast. Dañ noon du dem, ña ko wax nañ toog toogal ba xam dana dem wala du dem. Yow ko yaa du dem rek, waaye dal xool ngërëm Cheikh Moussa, xoolal mbiram Cheikh Moussa rek. Kum nopp ci yow rek nga bëgg a mel ni moom, te en secret na nga koy waxee di, waaye doo wax sax mu dégg ko, añaan nga ko. Waaye bu ngeen daje rek, bu ngeen mën a daje rek, da nga xam ne kii mu ngi loo yorut. Waaw, kon su ko defee na ngeen góorgóorlu bu baax. Cheikh Moussa kenn defalu ko dara. Su fekkoon ne dégg naa, mos naa dégg Baye Modou ne du bor, bor luñ mën a fay. Ak moo wax dëgg, Baye moo ndaw, ak moo wax dëgg. Yàlla guddal fan yu barke Cheikh Moussa. Bor bu doon bor la, kon bor luñ mën a fay. Daf ñu baaxee te Yàlla tax, moo tax lu ko waay defar rek njukkal la. Te moom dan defar na la loo xam ne mënoo ko ko defar ci baatin, te dana la defar loo xam ne doo ko mën a fay ci saay. Kon njukkal lañ ko ameel, waaye am du bor. Laa biir lool, yéene ñëpp tawhid bi baax lool. Mbooloo mum dugg, lu mbooloo mi bari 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 bari, buñ ko xoolee dañ xam ne fi mu toog moom mi toog nii, ñëpp wër ko, mu jëtti ñëpp. Loolu suñu borom la soob mu def ko ci Cheikh Moussa Cissé. Mbooloo mum dugg rek boo ko xoolee da nga ko xàmmee ci nii. Billahi wallahi taalaahi. Dafa am genn góor gu xam ne ca ba ma aari foyes dafa ma woo ma ñëw, mu ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma dégg naa da ngay gis Yàlla. Ma ne ko Yàlla de xamal na ma boppam. Mu ne ma yaa ngi koy gis? Ma ne ko wan na ma boppam ba mu di ko gis. Mu ne xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ma ne ko yaa ko wax de, dellul gaaw. Ji nga man ak yow yëpp ci Yàlla la ñuy delluwaat, ci Yàlla la ñuy delluwaat de, dellul gaaw balaa nga fiy jógee. Mu ne man li ma njëkk a jaaxal ci seen sëriñ, dama daje ak moom ci benn place boo xam ne fóode yëpp a nga ko wër, kenn ku nekk jogo sa laaj, waaye keroog dafa daane ñëpp te moom xalaawam soriwul. Ma ne bokkuñ xalawa, bokkuñ xalawa de. Cheikh Moussa bokkut ak ñoom alawa. Alawa ji ñu teg ci penk ak lawel ma foofu du benn, moom foofu lay xool di wax ak jaam Yàlla yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yal na Yàlla yokk ngërëmam, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk barkeem, yal na Yàlla taa ci barkeem, barke laa ilaha illallah, barke Cheikh Moussa. Gune yi góorgóorlu leen, jox leen mag ñi cër. Joxe cër wàññiwul dara, yokku ba yëg ko rek la, amul benn werante. Jox leen mag ñi cër ndax ngeen deferu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di dox.